ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 27 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru mars ci atum 2001. 27 bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu doon seenus ndaw ca jigéeni àjjana ya daa feeñu ñoñ suuf, kon mu leeral suuf si ak li nekk ci digganteem ngir ak leeram akub taaram, feesal ko it dell ak xet gu neex. Lañu teg ca seen bopp ya, muy seeni muuraay yi ñuy teg seen bopp ñoom jigéeni àjjana ya, moo gën a taaru àddina ak li ci biiram. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما